Màggal gi di fàttaliku bis bi nga xam ne ci la fi Sëriñ Tuubaa bàyyi ko woon dem liggéey ji boroomam. Mu di liggéey bu tedd boo xam ne lépp xéewal la, waaye lépp itam am nattu la. Mooy bis bi nga xam ne ci lañ tàmbali fii ci kuréel gi nga xam ne mooy saytu màggal gi, tàmbali tey seen liggéey. Ñoom sax at mépp daanaka dañ koy liggéey di ko daje ci njiital Serigne Ousmane bi nga xam ne moom lañ teg seen kanam. Waaye comme waxtu wu nekk dañuy nekk ci ndigalu sëriñ bi ci yeneen yitte, moo tax it dañ ko koy bàyyee moom itam muy waxtaan ak ñu ngi ko seqal, ndax kuréel gi dinaa ci ñëwaat sax ci ñu ko taxawalee, ndax mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp dañoo ne ci biir. Kon tey jii lañ tàmbali bis bi, war a def ndaje mi nga xam ne moom lañu war a jëkke def ci réseau bi, ginnaaw buñ jiitalee CRD ak CDD bi ñu doon def ci biir département bi. Suba ñu war a def CRD bi ci Diourbel. Kon tey jii itam kuréel gi tàmbaliwaat saytu di waxtaan liñ war a gën a soxla ci màggal gi. Kon ñu ñaan ci barke Serigne Touba mi nga xam ne lépp luñ ci def rek sàkkuwuñ ci dara lu weesu ngërëmam, Yàlla nañ ci dégg tawféex ak ndimbal ak ngërëmu Serigne Touba. Màggal gi nag day xew-xew bu rëy rëy boo xam ne boo doon xool ci àdduna bokk na ci ndaje yi ëpp tey ci islam, muy loo xam ne itam baris na koy fàttaliku bu baax a baax, ndax dafa am ay fànn yu bari yu bokkut, te li ci ëpp nag mooy wàllu ruux, ndax màggal gi li nga xam ne moom lañ ci war a jànge, ndax xew-xew bu mas am ci lislaam rek, muy Tabaski ak lu ñu demee, mboolem bis yi ñuy màggal yépp, lu ci ne suñu Borom dafa am lu mu ci jublu ak luñ ci war di fàttali ko. Moo tax muy wax ne waxtu ne deel fàttali nit ñi, mu digal ko Rasulullah ak wax itam ne bu fekkee boo leen fàttalee mu am njariñ, fàttalee gi day daal di war. Muy bis boo xam ne itam Serigne Touba dañ ko ci tegoon ay nattu yu diis, nattu yoo xam ne da ko dékku, moo ko jural li mu am tey. Kam ni'matin fii tayyi niqma, xéewal li ci ëpp balaa agsi rek mettit wala ay natt wala mbugal moo ko jiitu mu door agsi. Màggal gi itam ci biir loolu la tàbbi, ndax Serigne Touba wax na ci fenn ci ay mbindam ne laata suñ borom di ko jox li mu ko jox, nee na ci ëzël nga xam ne boobu sax nekkaguñ ci aalam bi ñu nekk, ci aalamul arwaax, suñ borom dafa dajale mboolem nit Yàlla yépp, yëkkati lu màgg lu rëy lu kenn xamul nu mu toll, teg ko ci lu mel ne àngal njaam gu rëy, muy dem akay dikk, mu dajale mboolem gaa yu baax yi, gaaral leen ko ngir bëgg ñëpp dem wuti dem sàkku ji ko, waaye kenn ñi wuti ju dem sàkku ji ko. Waaye sëriñ bi nee na nag ci ak dogam ak gëmam suñu borom ak xam ne suñu borom lépp lu mu santaane rek lu mën a nekk la, moo tax mu xamal ko ne ko bu fekkente ne may na ko de, moom sañ na koo sàkku. Loolu mooy yoonu géej gi. Mu teg ko ci ay sàrt ak yee ci sëñ bi wax ba mu ba xissa ba jeex, ndax day gudd, nettali woon naa ko ci màggal gi weesu. Loolu mooy tukki géej gi. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne liggéey bi mu liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy juróom-ñetti aj yu manqué ne samaaniya xijajin illaa qalilan, nee na bokk na ci li Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di puukare bu ëllëgee. Looloo waral itam bi cant gi jeexee mu wax ne bëgg na bu demee ba dellu ci réewam, lépp lu ko ci suñu borom mayoon ci lam fa dékku ci ay tiis tiis ak i metti metti la ko ci Yàlla di fay, mu ànd ko nit ñi. Te ba muy jug nag di ko wuti ji àndut ak kenn, moom rekk ànd ak jëmmam, kenn wettiliwu ko ci, mu wuti lam doon wuti ba agsi ak bokk nit ñi.
Wax ne lii aw silil lasi uridu wan fa'i biyal wara yaa mughniyan an midfa'i. Waxaatit ne ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wa takfina yawma jamhil xalqi niiraana. Kon màggal gi day lu baree bari loo xam ne Sëriñ Tuubaa bindoon na ko ba mu nekk ci réew ma, yéene woon itam ne bu agsee dana ko màggal ànd ko ñëpp. Nawaytu shukrahu bi fardin wa sunan fi maskani Tuuba wa fi daaril minan. Katabtu yawma sabti inda galwa baxda jihaadi wa firaaqil balwa. Alhamdulillahi lasi qad raada liyal ida wa saaqa li agrada. Fustu lada galwa wa inda baafali, hustu lada galwa wa inda baafali bima bihi unilu kulla mahmali. Kon loolu mooy màggal gi tey. Mu ne na ko ci ñëpp sant la Yàlla. Sant Yàlla nag dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a mag ci àdduna, moo tax Sëriñ Tuubaa fonkoon ko lool. Ndax balillaaha fa'bud wa kun mina shaakiriin, suñ borom wax ne la in shakartum la azidannakum, bu ngeen ma santee ma dolli leen. Wax ne alaysa llaahu bi a'lamu bi shaakiriin. Ñàkk sant gi nag moom la ci suñ borom daale ñëpp xam nañ ko, wal iyaasu billaahi taala. Kon ne ñëpp xam ne mboolem lu ci Sëriñ Tuubaa daale wax ne na ko ci ñëpp sant la Yàlla, li ko tàmbalee ci ganaar ba ci gileem. Loolu lépp itam ay bernde la ngir sant ko Yàlla. Ndax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ayyul it'aami ayyul islaami xayrun, qaala an tut'ima taama wa taqra'u salaama. An dafa wax ne ayyul islaami xayrun, lan moo gën a màgg ci lislaam? Mu ne an tut'ima taama ala man arafta wa man lam ta'rif wa taqra'u salaam, joxe nuyoo ak joxe ñam ci ki nga xam ak ki nga xamul. Dama xaw a fàtte nasul xadiis, waaye loolu kon mooy moo tax Sëriñ Tuubaa daale ko ci biir bisu màgg boobu yi, wax ne na ko ci ñëpp sant la Yàlla ci lu ci waay moom li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem. Kon loolu itam na ko ñëpp di fàttaliku, xam ne lu ci ne rek ci lislaam la ko suñ borom teg. Jàng alxuraan bi mu ci santaane itam, Sëriñ Tuubaa dafa fonkoon alxuraan, lépp lu mu mas di def moo tax njabootam gi ko fi wuti ginnaawam bu màggal gi agsee dañuy santaane na ñëpp di jàng alxuraan ci bis bi. Lu ci waay man bu weeru tàbbee ba agsi ci bis ba di ko def addiyee Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, li ci des ñu def ko addiyee Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa dafa fonk alxuraan, lim ci taalif ci ay téere ci biir alxuraan kenn xamul nu mu toll. Boo dee xool taalifam yi li muy bari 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 ak li muy fonk fonk Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, li muy jiital waxtu wu ne mooy day sant suñ borom tàgg ko ba noppi teg ci alxuraan, door cee teg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon alxuraan képp koo xam ne bokk nga ci Sëriñ Tuubaa wala nga di ko tuddoo, war ngaa xam daraja ji alxuraan am ci lislaam ak ni ko Sëriñ Tuubaa fonke, nga di ko ci jàppale ci fonk ko. Ndax diine lislaam du diine xel, diine sami'na wa ata'na la. Inna diina mabniyun ala naqli la ala munasabati naqli. Tekkiwul ne li dëppook sam xel rek ngay xool mu jub ci yow nga wax ne lii mooy alxuraan, mooy lislaam. Waaye li nga xam ne suñ boroom tëral na ko, loolu mooy li nga xam ne mooy moom la ab jullit di war a tànn te xam ne mooy la ko suñ boroom tànnal te mooy li gën ci moom. Alxayru fii maxtaaruhu almuxtaaru laa fi lazi nufuusukum taxtaaru. Kon lépp lislaam noonu la demee. Bis bi itam 1921 ci la Sëriñ Tuubaa njëkk a toog ci njariñ, xam ne ndax danaa def saa suy agsi nattu yi sëriñ bi da koy séentu, xam ne mi ngi bëgg agsi. Ba ci at mu mujj ma nag suñu borom xamal ko ne say nattu jeex na, sag pay des. Ni nattu yi daan demee nag, nga xam ne saa su nattu yi agsee, saa su heure bi jotee, sëriñ bi da koy fàggandi ko, xam ne lañ ko tegoon ci tiis lu ko gën a métti lañ koy teg. Noonu la ko sëriñ bi doon séentoo, ndax ca géej gi ku ne xam na ne sootul Baqara te lañ ko teg ci nattu, muy 280 ci ay natt teg nañ ko ba mu jeex. At mujj ma nag bi mu koy waajal ci la ko suñu borom xamale ne say nattu jeex na, sa pay ci des. Fekk Sëriñ Tuubaa xëy suba teel woo nit ñi, Sëriñ Balla Fally Dieng ak Sëriñ Moulay xisa ba ñëpp dégg nañ ko, day guddaatal wax ji la ca xew. Waaye bi sëriñ bi wooyee taalibe yi ngir santaane wax ñu yëgle màggal gi ba tàmbali ko, dafa dajale nit ñi ba bëgg waxtaan, fekk am kenn ci mbokku taalibe yi dafa dem ci biir njaareem ci àll bi seen génn lëg bu rafet, mu jàpp ko andil ko sëriñ bi addiya. Sëriñ Tuubaa daal di wax ne xanaa lëg gi de jaaxle na lool. Ñu ne ko Mbàkke lu tax? Mu ne ndax dafa sori bokk. Mu ne nii nag laa meloon ci biir Tuubaa bi. Daal ci taalif genn xasida wax ne allahumma yaa man ajaabani wa radita anni wa nafaatani wa baaraktali ijabatan wa ridan wa nafan wa barakatan lam yusbaq ila mithlihi wala yusbaqu ila mithlihi wa salabta ilayya fi yawmi xatti haazal xatta alquran wa lisaan al arabi wa manaafi'a dunya wal axirati fihima fa salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi yaa man ja'ala haasihi alqasidata ahabba ilayka min kulli mawzunin qablaha. Mooy al arnab, al arnab mooy firi lëg ci baatu arab. Sëriñ Tuubaa dugal ko ci biir mbootum xasida ba. Noonu la ko sëriñ bi doxale ba suñ borom dogal mu ñibbi si Tuubaa. Ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo ko njëkk a wuutu ci ab jataayam daa ko santaane ni ko sëriñ bi daa defee, mooy kenn ku ci ne di ko màggal sa kër. Ba Yàlla dogal mu bàyyi ko fi 1946, Cheikh Mouhamadou Fadil woote ko tuxal si ko fii ci Touba. Ginnaaw bi itam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di ko def ba suñu borom bàyyi dogal mu jóge fi, Cheikh Abdou Khadre mel na at la ko def. Serigne Saliou itam wéyal loola ba 2007 mu bàyyi ko fi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké moom itam ñëw màggal ko ñetteel bàyyi ko fi Cheikh Sidi Mokhtar ñëw. Ñu ngi ñaan mu gën fi yàgg lool te ànd ak wér ba fii màggal gi àgg tey mu weesu ko lu bare bare. Màggal gi itam muy loo xam ne dafa yaatu, ndax li ma waxoon rek dafa am wàllu ruux am wàllu àdduna. Wàllu àdduna gi itam ci ñi nga xam ñoo jàng wàllu économie dafa bokk ci liy doxal koom-koomum réew, mooy bisi feet yi ñuy def ngir nit ñi li ñuy wax al istihlaak wal intaaj man di ca mën a am li ñii di liggéey ñii di ko mën a jariñoo. Sëriñ Tuubaa nag defal ñu ay bis yoo xam ne li ñuy wax relancement économique di ci am ginnaaw bu wàllu diine ci amee, ndax lépp lu fay indi rek mu jar, ñëppay jaral, léppay jarandoo. Kon Sëriñ Tuubaa lu ci ne rek di ca jiitu àdduna. Boo doon xool itam ci wàllu àdduna, màggal Tuubaa ci li Sénégal, màggal Tuubaa képp mooy feet bi nga xam ne Sénégal du ci perte waaye da ci jariñ. Te loolu ñi seen xam-xam màcc ci wàllu koom-koom firndeel nañ ko bu wóor a wóor, ñi nga xam ne du ay lépp, du ay gént, du waxi parparloo, waaye lu wér la loo xam ne màggal gi dayo boobu la ko suñu borom jox, muy ñaan bu Sëriñ Tuubaa ñaan borom ba suñu borom may ko. Moo tax itam ñun ñi nga xam ne ñun la ko sëriñ bi dénk, ni ma ko fàttale woon daaw rek laa koy fàttalewaat, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax ci def ci positif, góorgóorlu ci bañ cee dugal àdduna, ndax suñu borom kat lépp loo xam ne àdduna dugg na ci rek la ca def dootu ko soxlaati, ndax lu ñu gis taltat bi rek loolu suñu borom amutu ci aw yoon, doomu aadama koy wax waaye Yàlla moom noppi na ci loolu. Te Sëriñ Tuubaa wax na ci téere yi ne wa rubbama ibadatun kathira qad afsadatha lahzatun xaqira. Bariwaa na lool nit ku jëf-jëf ju baax lool, waaye bu gestoo ne jëf naa lu baax rek lépp daal di yàqu. Moo tax màggal gi képp koo xam ne sas nañ la ci nga di ci def, na nga ko jàppe ak cant te def ko ak laxasaay.
Te xam ne Serigne Touba moom lépp loo xam ne bëgg na ko rek ñaan na ko suñu borom ba dara mënu ko te sotti. Kon képp koo xam ne defal naa tawfeex ba nga doon ca dara rek war ngaa sant Yàlla bu baax te xam ne boo ci jëfee mu sotti, boo ci jëfutul mu sotti. Ndax loo xam ne waxtu wu nekk dama ko daa faral di wax, loo xam ne dox na lu ay ati ati at te judduwoo te wóor na ne danga faatu lu yàggit muy dox, loola képp koo xam ne wax nañ doon nga ci dara yëpp dangay nax sa bopp rek. Ndax loolu moom moo kenn di ci amul dara, lu sotti ba noppi la. Kon nañ ci góorgóorlu def ci pësteef te bañ cee geesu dara te xool ci ki ñuy jëfal te xam ne mi ngi jàkkaarloo ñun. Sëriñ Amsatu Jaxate daana wax ne sëriñ bi de képp ku jàpp ne dafay nekkatut kon boo amul dara ci basiiratu. Te waxtu wu nekk nag ngay gis ci tawféex ak ci ndimbal loo xam ne dalay wóor na lii loxoom képp képp moo ne ci biir. La ci des nag moom bu ci am soxla, ndax àdduna moom dafa baaxoo noonu la ko suñ borom bindee. Sëriñ Tuubaa mas naa nekk ci njaareem, am ku muy waxal ci biir wax ji mu ne ko li am lu sëñ bi wax, kooko dëggal ko, xamal ko ne ko ñëpp wuyu si nañ Mbàkke. Sëriñ Tuubaa ne ko li nga wax amut, ndax Yàlla suñ borom lu may Rasulullah du ko may kenn, mooy woote ak dëgg ñëpp fekk si la ca. Kon li am solo rek mooy looy def jiital ci Yàlla suñ borom mi la bind, xool ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ma tax ngay jëf. Leneen la ci des nag résultat yi moo koy àtte, waaye wax ji moom du lu mën a ñàkk, ndax képp ku ne ci kanamu ay nit jiite mbooloo mu nuy su la ñàkk wax jërte jéem a séntu sax. Wala rek nga def la sëriñ bi waxoon ci téereem bi muy tuddee Nahju Qadaa'il Haaj, nga xam ne ci wàllu aadaab axlaaq la ci jàngale. Dafa wax ne wa laqad amurru ala laimi yasubbuni wa a'ifu summa aqulu laa ya'nini. Nee na romb naa ca ka soxor mu di ma ŋàññi di ma wax lu ñaaw. Nee na la ma ko saafaraa nag mooy dama naan ah kii di waxuma keneen a ko tax di wax. Fa a'rid anhum hatta yaxuudu fi hadiisin xayrihi. Waaw, Sëriñ Cheikh Ali mi waxtu nekk ma di ko fàttali léeg-léeg bu ñuy wax, ma ne ko samaam Cheikh Mouhamadou Moustapha daana wax ne sama der bii de bu doon mbuus du ma defati pepp ndax ay jam-jam la. Comme doomu Sëriñ Tuubaa yooyu ci muntu mucc nag, képp ku jàpp ne mën nga caa mucc da nga nax sa bopp. Maa yuqaalu laka illaa maa qad qiila lirrusuli min qablika. Léeg-léeg nit di ma ko wax, may leen man de sant naa Yàlla bu baax, ndax ki may sant ak ki may tagg laa yemale. Ndax loo xam ne wóor la ne ña la gën fuuf mënuñ caa mucc, boo jàppee mën nga caa mucc da ngay nax sa bopp. Te Sëriñ Saliou Mbacké dadaa am wax ju am solo lu daa wax. Dadaa wax ne li tax di tontonte amul solo mooy saa suñ la sosalee dara, nee na boo ca toppee di wedde, nee na saa su xëyee ci weddente ngay dëkk. Nee na wala bu dul loola, bu fekkee dañoo wax li tey nga weddi, ëllëg ñu waxaat weddiwoo, nee na bu ëllëgee saa soo weddiwoo rek yaa saxal bis ba nga waxut. Moo tax nag kon li lay noppal rek mooy dangay bañ a xàmmee ki sant ki tagge, te xam ne résultat yi rek moo koy àtte. Kon loolu maa ngi ciy soññ ñëpp te xam ne àdduna li am solo mooy ne fi def lu baax, la ci des nag histoire koy àtte. Ndax sëñ bi daana wax ne lépp loo bëgg def ci lu baax rek am nga lay wula ci génne, lay wala ci war a génne dangay xeex moom bañ ko def, ndax nee na ne fi ba jógee fi te defoo fi dara, dara àdduna jëru ko. Kon nag maa ngi soññu mbokki taalibe bi yëpp ak mbokki jullit yi ñu gën a góorgóorlu ci loolu bu baax a baax, te xam itam yoon wi li taxoon Serigne Touba sos ko. Ndax nañ xam ne yoon wi lépp lislaam la, dara génn ci lislaam. Serigne Touba dafa wax ne yoon wa nga xam ne ca la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ak saxaaba yi, yoon woo rek la ñëw fekk mu far mu gajjaat gajj bi ba mu set, mooy ne ci ñëpp jaar. Kon mbiram dara génn ci alquran ak sunna. Nazafatuhu kulli min allahwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi udumi. Diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda lillahi wa bihi nujaddidu. Kon Serigne Touba nañu xam ne yoonu murid dara génnu ci sariya, dara génnu ci lislaam, léppam lislaam la.
Képp ku koy dàkk itam na nga ko dàkk ci lislaam, ndax daraam génn ko. Mboolem lu ngeen mas a def it, lu ngeen mas a gis mu jëf ko ci lislaam itam, dara génn ko ca. Ñi ko njëkk a topp di jàmbaar yu baax yooyu di seex su jëkk soosu yi nga xam ne ñëpp ku ci ne dangaa gàddaay bàyyi say bokk, bàyyi say ñëpp, ñoo jox jël sa bopp jébbal ko Sëriñ Tuubaa. Ñooña àdduna taxu leen woon a jóg, lépp àll leen taxoon a jóg. Bañ na ko ba bi leen sëriñ bi di njëkk a wàccee ci Tuubaa, ñi fi newoon bari na booba, sëñ Cheikh Adama Gueye, Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, maam Cheikh Ibra Fall, sëñ Massamba Diop Samb, sëñ Manoumbe ak ñu bare bare. Ñooñu ñëpp itam fekkoon nañ sëriñ bi, bi leen sëriñ bi da wàccee, ñoom ba ñuy gàddaay di ànd ak sëriñ bi, amu ci kenn koo xam ne jàppoon nga ne lii Sëriñ Tuubaa daan la wàcce, ndax ñoom dañoo jaayantoon ngir ëllëg. Cheikh Ibra Fall ñëpp dégg nañ ba muy jébbalu ci sëriñ bi dama ko waxoon. Xam ngeen ne loolu xool fu sori gënu koo kawe. Dafa wax sëriñ bi ne ko daa ñëw ci sëriñ bi ne ko man de ki may wër bu ma amutoon ci moom benn jeexit lu weesu ne Cheikh Mouhamadou Bachir nett na ko ci téere bi, lu dul ne asamaan si moo ko daa tiim, biddiw suuf si ci la daa dox, biddiw yi daana ko tiim, amu ci moom benn jeexit bu weesu boobu, sama pëstéef ak sama dogu mën na maa àggale ci Yàlla ak li ma bëgg ci moom am. Sëriñ Touba ne ko Ibra Fall sori nga lool de, ndax moom da ko wax ne ko bu ma amutoon ci moom benn jeexit lu weesu ne ki ma doon wër bàmmeel la ngi di tëdd doy na ma. Sëriñ Touba ne ko Ibra Fall de jàmbaar nga lool, waaye man de Rasulullahi bu ma amutoon ci moom benn tegtal lu weesu ne asamaan si ko doon tiim mi ngi doon dox ci kaw suuf si, sama pëstéef ak sama dogu ak sama yéen dana ma am àggale ci moom li mu bëgg. Kon ñoom nañ xam fañ nekkoon ak Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fati. Ku ne xam na ne Serigne Touba wàcc na ko ay yooni yoon ci liggéey bi, waaye saa su ko masaan wàcce mu ne ko Mbàkke kat yaa ma jëkk a xëy ci liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam te gisaguma la nga wàcc ba léegi. Kon ñoom dañoo amoon dogu, ñoom ñëpp kenn gënu ci, muy Sëñ Gaawaan, Cheikh Massamba, ba ci ñi nga xam ne sax ñoom la jural boppam, di Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mouhamadou Fadil, Cheikh Mouhamadou Amine, Cheikh Mouhamadou Bachir. Ñoom ñi nga xam ne dund nañoo sëriñ bi lu yàgg ci kaw saahir, ku ci ne dangaa futti ku laxasaay jaayante la nga bokk sëriñ bi, jaay ko jënd ko taalibe ba Sëriñ Tuubaa defal leen li mu defal ñii nga xam ne ñoom la seexaloon. Ñii mu seexaloon itam nañ xam ne loolu lu yàgg la ci lislaam. Kon nag sëriñ bi nee na mi nga xamal taalibe Sëriñ Tuubaa yépp ne képp koo xam ne yaa ngi diglu ndigalam luy nuru yooyu ñuy foye léegi bëggatu ko dégg, muy ay seexal ak yu kenn xamul lu mu doon, ndax loolu dafa màgg ci yoon bi, màgg ci lislaam, te diine kenn du ko fooyee, ndax ku ko fooyee kat la lay dal wala iyaasu billaahi taala, te moom yéenu kenn fitna, yéenu kenn musiba. Képp koo xam ne yaa ngi tënku ci ndigal wala kilifteefam daal, loolu bëggatu koo dégg. Ku néew ci doon kilifteefam nag loolu moom yaa ko xam, na nga xam ne kooku ci ñàll yi nga nekk, ñàll yi nag ku ci nekk ku ci topp Sëriñ Tuubaa neewoon na kuy fétal ku nekkat fuy fii ngay mujj. Kon wa anna haza siraati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Kon loolu maa ngi koy fàttali bu baax a baax. Sëriñ bi daal nee na xam na ne yoon wi dañ ko sàmmloo ni ko kilifa muy jëkkee doon sàmme, Sëriñ Tuubaa teg ko ci loxo. Kon fas na yéene baaxuwut nag lu agsi mu wax ca wala lu mat a wax, waaye lépp loo xam ne lu mat a wax la, lu mu ca war a wax dana ko ci wax, te du ci diglu keneen. Ndax képp ku fi nekk di Serigne Touba, Serigne Touba tànn la fi nga nekk ci kanamu nit ñi, weesu nga ay benn benn ay kenn nit ak ñaar di la wax ngay def. Ndax sëriñ bi bu kenn jàpp ne dara ump na ko, lépp lu xew rek dégg na ko. Waaye nag da ci am loo xam ne ña fi nekkaloon Serigne Touba jiitu ko nañ daa doxee doxin du ko soppi. Mooy lu mat a wax dana ci wax ñëpp dégg ko, waaye lu mat a wax nag bu ñëpp doon wax it tam gis ne lu mu war a wax la kenn mënta tax mu wax ca. Ndax yoon itam noonu la daa doxee te fasul yéene mu soppiku Ci biir aw doxalinam. Loolu kon mi ngi koy xamal bokki taalibe bi yëpp, di ko xamal bokki jullit yëpp, xam ne daal lañ ko sàmmloo fas yéene du róor. Ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam nag, la Serigne Saliou Mbacké waxoon rek la leen di fàttali. Dafa waxoon ne da ngeen di jiitu ma topp seen ginnaaw, wala ngeen jiitu ma topp suñ ginnaaw. Nit nag boo ko xasee ba jiital, danga koy doyloo, bañ koy jiitu te bañ koy jiitu, te xam ne lépp loo xam ne war na ko def rek, bu responsabilité am dikkee nam ko war a defee dana ko defee noonu, ndax looloo fi bàyyi daray boppam itteelu ko. La Serigne Touba waxoon ne lawla al Quran wa xidmatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa masalihul ayaali ma bittu fi dunya laylatan wahida. Dafa wax ne bu dutoon ak alxuraan ak liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak njëriñul nit ñi, du ma fanaan ci àdduna lu genn guddi. Kon loolu itam na ci ñëpp bàyyi xel te xam ne kilifa boo ko jiitalee, li alxuraan doon tere jullit ci wa minhum llazina yuzuuna nabi wa yaquluuna huwa uznun. Am na ci ñu daa dem bay wax naan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam benn nopp la. Loolu waxtu ne nga di ko dégg ci nit ñi, waaye alxuraan da koo tontoon, dafa ne xuluznu xayrin lakum, nopp boo xam ne yiw rek lay dégg, nee na boo bu fekkee benn nopp lay lu baax la. Kon sëriñ bi itam nañ xam ne waxtu ne yitte nit ñi rek moo fi bàyyi ak bàyyi leen xel. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te fàttali ko rek diggante Moussa ak Xudar. Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda. Ba nga xamee ne yonent yàlla Moussa fekk na Xudar ñëw topp ko ne ko damaa bëgg nga xamal ma ci la suñ borom xamal. Da ko wax ne ko innaka lan tastati'a ma'i sabran, mënoo ànd ak man ndax li may def mënoo koo xam te firi lu ma la ko. Ñu dox tuuti, hatta iza rakiba fi safinati xaraqaha qaala axaraqtaha li tughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imran. Bañ doxee tuuti gaal gam duggoon mu bëtt ko, gaal ga la mel na luy bëgg a lab ci géej gi ndax gaal gu bees la woon. Mu ne ko lii nga def loo ci jublu? Mu ne ko waxoon naa la ne bu ma laaj. Mu ne ko jéggal ma ne dama ko fàtte. Bimaa nasiitu wala turhiqnii min amrii usra. Bañ doxaatee tuuti, hatta iza laqiya xulaaman fa qatalahu qaala aqatalta nafsan zaakiyatan bi xayri nafsin laqad ji'ta shay'an nukra. Mu dajeeg nit as ngóor mu rey ko. Mu ne ko ah yow de li nga def moom kenn mësu ko gis, fekk koo jiital dara nga jeg rey ko. Mu ne ko waxoon naa la ne boo àndee man bu ma laaj. Mu ne ko in sa'altuka an shay'in ba'daha falaa tusaahibnii qad balaghta min ladunni uzra. Mu ne ko ma la laajaatee nag ñu tàggoo. Ñu doxaat tuuti mu fekk ak miir, fa wajada fiihaa jidaaran yuriidu an yanqadda fa aqaamahu qaala law shi'ta lattaxadta alayhi ajran qaala haazaa firaaqu baynii wa baynaka sa unabbi'uka bi ta'wiili maa lam tastati' alayhi sabran. Mu ne ko nag danaa la firil mboolem étape yi ma jaaroon te xamu ko. Mu ne ko ki ma njëkk a romb muy gaal gi nga xam ne dama ko jékki-jékki bëtt ko, dafa am wa kaana waraahum malikun yaaxuzu kulla safinatin xasban. Dafa am benn buur bu jeng boo xam ne gépp gaal gu mu séen te dara sikku ci rek dana fexe ba teg ci loxo te bëggu moon seen borom ñàkk. Mu ne ko kii ma dajalaa rey ko itam ñaari baayam dañuy ñaari waajuram dañuy ñu baax. Fa xashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufran. Te bu demee ba màgg danañ leen dugal ci kéefar te bëgguma loolu am, moo tax ma rey ko. Miir ba mu fekkoon muy bëgg a daanu mu defaraat ko itam, mu ne ko dafa am koo xam ne baayam dafa nekkoon ku baax, mu dencaloon ko am koom ci suuf miir ba, te miir ba bu daa nit ñi danañ xam ne am koom fa ne, moo tax ma defaraat ko. Kon képp koo xam ne ànd nga nitu yàlla te la muy gis gisoo ko, la muy xam xamoo ko, am na ci loo xam ne itam kat bu fekkente ne dem na ba yaa koy wax la mu war a def, Boobaa kon demee ni jiital gi kenn xamatul lu muy jëriñ. Serigne Cheikh Serigne Saliou mos na ko fi wax am mbooloo daaw jëg bañ dikkee mooy la man de li ma miinoon ci yoon wi mooy ab sëriñ day jiitu taalibe yi topp ca, waaye bu fekkee taalibe yi lay wax ni nga war a jaar rek, kon boobaa day mel ne ngeen jiitu ma topp seen ginnaaw muy gën. Fi may jeexale itam mooy soññaat rek waa comité organisation bi yor màggal bi, ndax ni ma ko waxee woon rek ay commission yu bari lañ ko def ñoo xam ne mboolem njabootu Serigne Touba gi ñi ngi ci biir mbooloo mi. War naa mat juróom-ñetti commission. Kon ñoom itam ñu ngi leen di soññ ci liggéey bi, ñu gën cee góorgóor ndax xam ne li ñu ngi ci woon, waaye nag ki ne ci yoon la ñuy wax waa góor. Ndax loolu moo fàttali léegi rek ci kilifa yooyu xam ne yoonu Serigne Touba moom kenn du wàcc. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin rek la, te ak ndax ak jaamu Yàlla la. Kon ñu ngi ciy soññ ñëpp, ñëpp ëpp ci pëste, gën cee dolli pëste. Majlisu suuraa bi nga xam ne itam ñi nga xam ne dañoo bokk ci yoonu murit te di ay mag te mënuñoo bokk ci biir ay commission, ñooñu itam lañ tànnoon def leen ci majlisu suuraa bi. Loolu itam diirum ñaari at Sëriñ Cheikh Aliou mi moo ko jiite woon. Loolu itam fas nañ yéene itam joxaat naa ci Sëriñ Cheikh ndigal yeesalaat ko, mooy itam ñu gën cee defaat pëste, daje yi di gën a bari, ndax loolu itam lépp njariñ rek lay doon ci yoon wi. Ndax buñ sañoon kat lii ñu sëriñ bi di liggéeyoo lépp jag, lépp baax. Kon ñoom itam ñu ngi soñ ñëpp di gërëm ñëpp. Di itam ñi nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Abdou Latif, maa ngi ko doon yóbbante ndigal li ma sëriñ bi wax te wax ko sëriñ Cheikh Jëmbu Fall mi nga xam ne mooy xalif général de Baye Fall, mooy mbale mi nga xam ne ñu ngi ko daa def ci dëkk bi. Sëriñ bi mi ngi leen ci soññ bu baax a baax, di ci soññi taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp, ñoo xam ne seetal dëkk bi dara ëpp ko tuyaaba. Man ndax ma sama dégg ci sëriñ Souhaïbou mu ne am na ko ñu wax sëriñ Banda Sow, bokkoon na ci magi sëriñ bi. Cheikh Ibrahima mas na ko fekk ci njaareem, fekk muy buub ëttub kër sëriñ bi. Cheikh Ibrahima di wax naan ci ko xamoon li ne ci buub ëttub kër sëriñ bi ak setal. Kon loolu itam buñ ci accepté na ci taalibe bi yëpp am positif te góorgóorlu ci te def ci positif te xam ne liñ ci def lépp Sëriñ Tuubaa lañ koy jëfal. Xam naa nag ngir bañ a guddal te am na ci ay benn benn laaj yoo xam ne Sëriñ Abdou Lahad waxoon na ma ne ñi fi nekk sàkkoo nañ ci ay leeral te waxtu timis kat mi ngi bëgg a dugg si. Xanaa ñu julli ba door àggale, ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne noddu ñaari baat rek la, mooy allahu akbar ak laa ilaha illallah. Mu ne allahu akbar mooy lu mu la fekk leen lu ne lu ko gën a wër ñëw na. Mu ne laa ilaha illallah it mooy foofi mënti jëm te du man Yàlla, mu ne foofu doo fa jële dara. Kon nañ jeexal waxtaan foofu ba julli door a àggale benn benn laaj yi nga xam ne bëggoon nañ cee tàbbi.
Xam ne moo taxoon sëñ bi sañ ci dëkk bi, te gis nañu ni ci bis bu jot ñu ciy gis ay mbir, soit nga dem police wala nga dem tribunal wala nga dégg ko ci rajo par kii. Boo doonee murid sax, boo dégloo information fait divers yi, da ngay dem ba yow da nga am lu metti, ay jam-jam, ndax luy xew ci Touba loo xam ne da nga wax ni lii jaaduwul di am ci Touba, te dégg ñu kenn àddu ci wax ci. Leneen li tamit, ñi nga xam ne dañu mbubboo yoonu murid, def ko bunt boo xam ne wutum koom la, nga xam ne koom bi rek mooy ci yitte, te Sëñ Tuubaa muy sos yoon yi lislaam rek moo taxoon ak diine, bañ na ko ba xaalis sax daaw ko laal, Alxuraanul karim ak li nga xam ne mooy xam-xam ak daara mu doon liggéey. Foofu tamit yan kàddu nga yëkkati jëmale ko ci ñoo nga xam ne ñooy mbokki taalibe yi? Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon Pape Seck dafa manifesté la dernière minute, xam naa dina dugg ci question Matar, mais ñu jox ko rek mu préciser moom tamit.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi lay ziar bu baax, si ziar kilifa tedd yëpp yi fi teew. Benn laaj la laa doon laaj, mooy lu jëm ci wàllu caravane màggal bi nga xam ne dañu ko daan def at mu jot. Ma bëggoon na xam ba xam dañu koy wéyandi ren. Bu fekkee dañu koy wéyandi, ndax jàpp ngeen barab boo xam ne foofee lañ war a dëgmal ak yan yeesal lañ fay mën a xaar. Benn leer ndax yi daan dem yëpp, fekkee danañ ko maintenir, ñu bëri dañ daan sàkku sax teewaay, ndax ren mën nañoo séentu donte benn état bi bu fekkee maintenir nañ ko sa teewaay foofu. Jërëjëf.
Waaw, xanaa laaj bu mujj bi, xëy na comme ni ma ko waxoon léegi, xëy na waxtaan bi gënoon naa yaatu ci lépp ci yoon bi la jëm. Ma bëggoon sëñ bi ngeen indi ay leeral ci li nga xamante ni mooy chantier yi nga xam ne moo ne ci dëkk bi, wala chantier yi nga xam ne mooy yu xalifa général des mourides.
Lu mel ni Masaalikul Jinaan, lu mel ni fii si jumaa ji ak yeneen yoo xam ne ñu ngi koy doxal, pour ngeen gindi ci taalibe yi ak ñi nga xamante ni xëy na am nañ ci ay lënt lënt ci fu liggéey bi toll ak maanaam nan lay doxee jamono yi, ndax dégg nañ fi ay tukki yu ngeen def yoo xam ne jàpp nañ ne jëm na ci lu jëm ci liggéey boobu. Ñu bëggoon daal ay leeral lu jëm si loolu.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Li yees ci màggal gi am na ko jëkk laaj ba xam lan lañ ciy def ren. Li ci soppi ku bëriwut, lenn rek moo ci xaw a soppiku, mooy waxtaan yi ñu daan def bitim réew, conférence yi ñu fi daan def ren mujjuñ ko def, ndax ñu ngi jéggulu sax ci réew yu bari yi ko laajoon, ndax am na ñeenti réew ba juróom yoo xam ne ku ci ne yónni nga fi ndaw doon ko sàkk ngir bëggoon ñu ubbee ko fa ren, waaye dafa xat ci ñun. Mooy fu mel ne Turquie ak fu mel ne Belgique, fu mel ne Afrique du Sud, fu mel ne Maroc ak fu mel ne Brésil. Ñoom kenn ku ci ne sàkk woon nga ko bañ xawoon laa jox suñ kàddu sax, waaye nag maa fa'ala al-jaliilu fa huwa al-jamiil, ñu jàppe ko noonu rek te xam ne bisi Serigne Touba yi ñu fay def itam moom li ñu fay def rek lenn la, yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtada daana ko fa def at mu jot, santaane ko taalibe bi Serigne Touba yi di ko fa def. Bi mu fi bàyyee ko itam Serigne Mamour di ko wéyal, moom lii ñu fay def benn liggéey bi rek la. Kon bu ñu ko defut itam ak loola lenn la. Li nga xam ne ñu ngi koy def ci biir réew mi itam bokk na ci li kiy njëkk a laaj ci ñi nga xam ne ñoo daa jiitu di xaafilatu màggal, man noonu laa koy faral di tuddee, ndax boo waxee baatu karawaan bi sax dafay am leneen lu mu lay xaw a jox, te mustalax dafa am solo ci biir. Xëy na nag boo ko firi ci tubaab loolu lay firi, waaye loola lañ ci gën a jublu dëgg-dëgg rek mooy topp jeexit Sëriñ Tuubaa yi. Bépp barab boo xam ne Sëriñ Tuubaa jaaroon na fa, wala bu fa jaarut tam ay magam, ay ñi nga xam ne ñoom la njëkk a defar ñoo fa dem sanc fa def ay dëkk, ak dëkk yi nga xam ne sax bokkuñ ci yoon bi, waaye ay mbokk jullit lañ, ngir gën a dajale al uxuwatul islamiyya lañ ci gën a jublu. Loola itam ren jii nañ ko daa defee fa suñu yéene bàyyi ko. Ren dañoo boole région bi ñuy wax Sine Saloum, ñoom ñoo fay dem, tàmbalee ko ci Fatick ak Kaffrine ak fépp ba ci Kaolack. Région Kaolack it fa lañ ko fas yéene tëje. Fas naa yéene incha allah bu àndee dogalu suñu borom ma teewe ko, loolu laa fas yéene. Ñu ngi koy xamal bokk taalibe bi yëpp. Wala taqulanna li shay'in inni faa'ilun zaalika xadan illaa an yashaa Allah. Waaye nag li ñu fas yéene mooy incha allah bu àndee dogalu suñu borom ñoo ko teewal suñu bopp. Bu dee ca Ndakaaru itam am nañ fa ñetti bis yoo xam ne danañ ko def. Ña ngi koy ubbee fi ñuy wax Bambilor ak la ko wër lépp, ay Tëngéej yëpp ci lañ bokk. Ak beneen bis boo xam ne bisu xam-xam la boo xam ne ñu ngi koy defe ci Masaalikul Jinaan. Foofa itam danañ ci invité ay réew yu bare bare ñu teewe ko, mooy tëjte la ñu door a dugg ci biir màggal gi. Kon loolu bokk na ci programme yi nga xam ne daal dañ ko def. Dara soppiwu ko ci mboolem liñ daa def ci biir màggal gi itam, ba ci njàngum alxuraan mi nga xam ne ñu ngi ko daa def ci biir karam bi ci ñetti fan màggal gi, nga xam ne buñ nee suba la màggal bi, bisu màggal bi ba ci topp lépp, buñ xasee bu ubbi njàng mi du taxaw benn yoon, dara soppiku ci. Exposition bi nga xam ne ñu ngi ko daa def fii ci buntu kër Cheikh Mouhamadou Fadil te maa ko daa dénk waa Hizbut Tarqiyyah, dara soppiku ci. Mboolem yi ñu daa def yëpp daal xawma ci dara loo xam ne soppi nañ ko ci lu weesu, dañuy fexe ba yokk ko ba mu gën a yaatu. Thème yi nga xam ne itam moom la ñuy waxtaane am na ko ko laaj. Loolu itam ni nga xamee kuréel gi nga xam ne mooy saytu màggal gi dañ ko def ay xaaj. Am ci commission boo xam ne moo tudd culture ak communication, Serigne Abdou Lahad Mbacké bi moo ko jiite. Te sous commission bi ñuy wax culture te waa daayira Rawdu Rayaahiin ne ca liggéey nañ ci sëriñ bi, ñoom waa daayira Rawdu Rayaahiin, ndax ñoo ko daan saytu at mu jot, ba tànn nañ thème yi nga xam ne moom lañu war a waxtaane ren. La ci ëpp Bokk na ci ñu gën a dëgërale bokku lislaam bi, ñu gën a dëgërale bokku lislaam bi, ak it waxtaan yi ci murid saadix ni mu war a mel, ak yeneen thèmes yi nga xam ne ñoom xam naa buñ di ci dikkee danañ ko gën a leeral. Ci biir dëkk bi itam am na fi ñaari pénc yoo xam ne danañ fa dem def fa ay conférence, ndax ci bu dee ci genn wet gi Sëriñ Afe mi nga xam ne doomu Maam Mor Anta Sali di rakk ci sëriñ bi te sëriñ bi fonkoon ko lool, benn wa ci moom lañ ko def, defe ko ci biir njabootam. Ba ca des itam ci Sëriñ Darou Assane Ndiaye, ndax yoon itam noonu lañ koy doxale, fa lañ koy defee, ndax Sëriñ Darou Assane Ndiaye itam ku ne dégg na li Sëriñ Tuubaa daa wax ci moom, ndax ku dem ba mën a wuutu sëriñ bi ci jot ko ci bakkan kooku àgg ci borom la. Dégg naa sëriñ bi daa wax ne daana wax ne képp ku mu topp ci ginnaaw ku ne war ngaa góorgóorlu bu baax, ndax boo yeex rek mu weesu la jàll. Kon moom itam moo tax ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da leen a defar waxtu wu nekk damay xam ne ñoom ci lañ mën a xami sëriñ bi dëgg dëgg dëgg. Am na ko laaj itam ci wàllu ndigal li ma sëriñ bi wax ci wàllu seexal yi, loolu itam li ma ci waxoon leer na, ndax sëriñ bi duñ ko waxul lu mu waxut, fu mu ñu yem loo itam fa lañ yem. Li nga xam daal responsabilité nag mooy li nga xam ne ci ak xilaafam la tàmbalee, la wax ne bëggatut a dégg kenn ku ko def. La ko jëkk nag ñoom dañuy warmaal seeni kilifa, ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne defoon nañ ko ci kanamam bu ko dëggul itam tam maanu ci loola ñi àtte ba la ca xew ñëpp xam nañ. Waaye sëriñ bi daal ndigal li mu joxe mooy loolu ku ne dégg na ko coow ndax dafay bëgg yaatu, la wax ne bëggatu koo dégg, te fu mu ko déggee itam bam leer ko ne lu wér lee dana ko tere ni mu tere lii, ndax looloo fi bàyyi mooy digle ak tere. Fasul yéene déggati ko, ndax loolu du lu ñuy foyee, du lu ñuy caaxaane, ndax day lu sell loo xam ne taklif la waaye nekku tashrif, moom mooy seexal responsabilité la gën doon, waaye du daraja joo xam ne lu mel ne lu nit di tedd la wala lu ñu noose la, ndax képp koo xam ne yeyoo nga ko bañ jox la ko, am na leneen lu war a nekk ci sa bopp lu weesu jàpp ne mbumbaay la wala am polo war a doon. Kon loolu itam wax ju leer la joo xam ne sëriñ bi bëggatu ko dégg, da ko maasale. Liñ laaj itam ci Touba, li mu wax ne yi nga xam ne ñu ngi ko fi def loola moom dañuy xam ne loolu dafa ànd ak adduna, ndax mooy teg na ko ci loxo yi ñoo xam ne ña ngi cay góorgóorlu, waa muy waa Safinatoul Amaan yi nga xam ne Serigne Modou Lo Ngabou moo ko jiite. Mooy itam ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm, ndax yëg nañ ne ñu ngi ciy def góorgóorlu la mën. Li nga xam ne nag ñenn ñi dañuy woote ndigal ya, loolee itam sëriñ bi ci soññ te xam ne lépp loo xam ne tere na ko kat terewu ko ci bakkanam, waaye lépp lu mu tere lu ne daa fekk lislaam tere ko, mu sukkandiku ci tere ga ko lislaam tere mu bañ ko ci dëkk bi. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara xaradi fi kulli shay'in wa ma abahu yabahu. Lépp loo xam ne sëriñ bi bëgg ko ci dëkk bi nag nañ xam ne ci munkar yi la bokk, te munkar yi kat képp ko topp ku ne musiba rek nga ciy jële. Te Sëriñ Tuubaa ñaan na suñu borom ne ko wa manfaan li kulli haadin muslimi wa madfaan an kulli haadin mujrim. Kon képp koo xam ne yaa ngi koy def itam na la wóor ne sa mujj moom du rafet. Ba ca des it mooy loo xam ne itam dama ko waroon a waxaale ci biir wax ja la fàtte ko, mooy ci biir jumaa ji, ci li tàmbalee ci giri bi jëm ci biir. Daaw dañoo seetlu ne doon nañ def ay plateau ci biir miir bi, am na ci yoo xam ne maa fa rombal saabu fekk ñu tàmbali fa monté, ma woo daayira Moukhaddamatoul Khidma jox leen ci ndigal leen ñu tere ko fa saasa it lañ ko tere, waaye loolu itam ci ndigalu sëriñ bi ñu ngi ko yeesal. Li nga xam ne mooy biir miir bi daal bëgg duñ fee gis kenn ko fi def plateau ci biir, ndax kat nañ xam ne jumaa néegu yàlla la, wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahadan. Te biir wax yooyu fay génn léeg-léeg nga dégg ci loo xam ne wuyu su ko wax ci fu jege Sëriñ Tuubaa te mënoo contrôler yëpp. Kon biir miir bi moom joxe nañ ndigal képp koo xam ne defati nga ko la cay fekk moom da ko xam. Yeesal nañ digale ci daayira Moukhaddamatoul Khidma wax leen ne nañ fexe ba bu kenn duggati ci biir miir di fi def dara, ndax loolu kat bokkut ak war may Sëriñ Tuubaa. Li nga xam ne mooy li ci penc mi ci bitti nag loolu moom ma des na ko toléré, waaye nag li ci biir miir bi moom bëggatuñ kenn ku fa dem ci biir dafa arrêté Di fa teg ay nit ñu toog, ñu fa toog, ñu toog fa di waxtaan, ndax xam na ne jàkka loolu taxu ko jóg. Kon loolu itam ñu ngi koy yeesal bu baax. Ak njaay yi nga xam ne nag ñu ngi koy jaay ci li wër ci pénc bi te dëppoot ak lislaam, wala muy loo xam ne dëppoot ak sax ngor wala dëppoot ak aada ju rafet, loolu itam ñu ngi koy tere, ndax la sëriñ bi waxoon ne jàkka jàkka la, waaye ku bëgg jaay da ngay dem ba ci marché ba. Kon loolu itam ñu ngi koy yeesal di ko fàttali bu baax, ndax mbedd yi kat boo fi rombee léeg-léeg sax da ngay am kersa, ndax da ngay gis ku dem ba ci diggu mbedd mu taxaw fa ab biti di fa jaay, te fekk na mënoon naa dem ci marché, ndax loolu bu ko ñëpp defee li ñuy wax fawdaa rek la jur. Kon ñu ngi koy fàttali sëriñ bi itam yeesal na ndigal li ci waa commune bi nga xam ne Abdou Lahad Ka moo ko jiite, jox na leen ci ndigal ñu fexe ba dëkk bi daal xar kanam bi dëppoog dëkku Sëriñ Tuubaa, ku fi dëkk ku ne xam ne dëkku diine la. Kon loolu itam ñu ngi koy fàttali bu baax a baax. Li nga xam ne nag mooy naal yi nga xam ne sëriñ bi am na ko, day mel ne mënees soo ko tënk ci ñetti fànn. Benn bi mooy jumaay Tuubaa ji, ba ca des mooy kër Sëriñ Tuubaa gi ci Daaru Manaan, ba ca des mooy Masaalikul Jinaan, ba ca des mooy université bi nga xam ne mooy daara Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne naal na ko. Bu dee ci jumaay Tuubaa ji dina am tuuti lu ma ci leeral, ndax waxtu wu nekk nit ñi dañuy laaj liggéey bi dafa yeex, dafa yeex. Ñenn ñi day wax dem bay wax ne architecte bi waxoon na ne xawma ñaata weer sax fàtte naa ko, 10 weer ak juróom, xamatuma lim ba, waaye lam waxoon loolu daa am tuuti lu ma ci leeral rek, mooy foofu njuumte da ca am, ndax architecte ba muy wax loolu waxtaanu ko teg entreprise bi ba xam sax lañ ca war a def lu mu doon. Boobu dafa def ay dessin, entreprise bi def devis, waxaguñ sax ba xam karo yi ca war a def ak nu mu demee, moom mu jekki-jekki waxal bopp ne nangam la. Loolu sax wax naa ko ba tàyyi ne ko war nga koo leeral nit ñi, ndax yaa xaw a yóbbu nit ñi njuumte, ndax waxtu wu nekk nit ñi ba bu xasee mat 10 weer nangam rek dañuy jàpp liggéey bi dafa war a àgg, te fekk na liggéey ba dox na juróom-ñeenti weer sax plan yi door noppi. Ci biir loolu itam am na ci plan yoo xam ne entrepreneur bi nga xam ne moom la sëriñ bi teg liggéey bi ci loxoom, ndax ñetti entreprise ñoo ci liggéey. Am na ci entreprise yoo xam ne plan yi ñu war a jot sax am na ci yoo xam ne jotaguñ ko wala dañ ca door a jot lépp weer. Kon loolu itam mu leer noonu nit ñi xam ne liggéey bi dafa bari ay fànn, ndax jumaa ji am na lu mat 10 at ak nangam loo xam ne day senn, ñëpp xam nañ ko. Dafa amoon intensité bari ab liggéey ci biir. Boo demee ba ci biir liggéey ba itam am na ci xubba bu mag bi fi ñu jullee la ci ëpp or lañ ko def. Xam nga liggéeyu or bu ñuy def ci loxo loolu doon lu mën a gaaw. Ak décoration yi ku ci dugal sa bopp ba ci biir am na ci ñoo xam ne nag dañuy romb ci biir rek duñu xam liggéey bi nu mu demee, ñu ne liggéey bi dafa yeex wala ñu jàpp ne liggéey bi dafa taxaw te fekk taxawul, fekk dugguñ ci biir ndax fànn yi yañ cay liggéey dafa bari. Waaye amu ci benn bis yoo xam ne xëy na entreprise bi xëy na te liggéeyut. Moom ma nga xam ne mooy entreprise bi ko sëriñ bi jox moo koy liggéey itam dañ ko boole bureau contrôle bu koy saytu, boole ko geneen kuréel goo xam ne ñoom seen jëm bopp ñooy saytu liggéey bi. Ñooña man mii maa leen di fay lu bokk te bureau contrôle bi nga xam ne dañ koy fay. Luñ saytu ba liggéey ko ba xool ko ba mu wóor la ne lii baax na, ñaar ñëpp xool ko ba mu baax, ñoom ñu door leen di sëriñ bi fayal leen boppam. Waaye sëriñ bi moom waxtu ne day soññ, waaye dara lu ca tagge ci moom amut. Waxtu ne sax day soññe di wax naan dañoo gëj a laaj xaalis. Léegi boo ko waxee nag bu tollee ci étape boo xam ne dafa fekk conteneur bi ak siwul wala ñooy mënaguñu liggéey, dama naan ko ku liggéey mëni su ko fay. Waaye sëriñ bi moom pëste foofu la ci am. Liggéey ba itam lu tegu ci yoon la, ndax ñoom luñ cee liggéey ba xool ko ba mu tegu ci yoon, sëriñ bee leen di bindalu chèque fay leen. Chèque ba mu leen di fayee itam ñetti signature la. Benn bi sëriñ bee koy signé, bi ci sëriñ Mountakha signé ko, ba ci sëriñ Ahmadou Mokhtar signé ko. Signature yëpp noonu la demee. Loolu itam leerul ci nit ñi. Te liggéey bi jàpp naa ne la ci ëpp bu doon téeméer 70 wala 80 yi jàll na. Xëy na mënees ta joxe date ne date sangam daan àgg, waaye li ci ëpp moom xam naa ne àgg na. Des na nag yeneen ñu ci ay modification yu ci amaat yu sew sewaan, waaye li ci ëpp moom àgg na. Bu dee liggéey Daaru Manaan bi itam ñëpp gis nañ ko, ndax bi sëriñ bi di ñëw fekkoon na waa Matlabul Fawzayni la leen fa sëriñ Saliou santoon, ñu defoon fa ñaari bâtiment ak jàkka, liggéey ko ba mu sore waaye jot a àgg. Sëriñ bi yëkkati 500 million jox ko Sëriñ Muntaxa mu teg ko ci loxo, ñu àggale ca bâtiment yi.
Mu di saat fa yeneen ñaari bâtiment yoo xam ne Sëriñ Ahmadou Mokhtar moo fay taxaw. Loolee itam liggéey ba sori na, benn bâtiment ba àgg na, am na beneen ba ca des itam buñ ci màggal jàllee daanaka dana àgg. Am na fa yeneen bâtiment yoo xam ne itam da ko sant lenn ci waa kër Serigne Touba ñu di ko liggéey. Waa kër Serigne Massamba jox leen fa liggéey, tàmbali nañ ko. Waa kër Serigne Manoumbe di Serigne Ibra Khoudia jox na ko fa liggéey, tàmbali na ko. Fii ci kër Serigne Touba gi itam Serigne Cheikh mu Serigne Modou Rokhaya moom itam gis ngeen li ko Serigne doon liggéeyloo, moom itam daanaka àgg na. Jàpp naa ne bu amaatee dana àgg. Am na fii yeneen liggéey yoo xam ne Serigne bi nga koy bëgg a tàmbali fii ci kër Serigne Touba gi, xëy na fii fukki fan ñu tàmbali ko, loolu itam dana sori. Bu dee ci liggéeyu Masaalikul Jinaan ba itam, liggéeyu Masaalikul Jinaan ba itam wax ji da caa bari, ndax nit ñi ci ëpp dañuy wax luñ xamut. Ndax liggéey ba day liggéey bu jafe-jafe, ndax pàkk ba dee barabu ndox. Ña ko sëriñ bi tegoon ci seen loxo, ndax Sëriñ Muntaxa li dafa jëwriñ ja toftal ma ca Sëriñ Muntaxa jiitalaan ma ca, ñu tànn ab commission teg ko liggéey bi ci seen loxo, ñoom ñu di ko saytu, ñu leen di soññ di fa dem. Barab ba doonoon fu jafe ndax dafa nekkoon barabu ndox. Ci biir loolu itam bi nga xamee def nañ étude de sol bi ba xam ne dafa war a am micropieux, micropieux yi rek lañ ci ñàkk jege na un milliard. Sëkk ba rek ndax suuf su baaxutoon dañ ko gas lu jege 2 mètre suuf sëkk ko, sëkk ba rek jël na lu jege 500 million. Te entreprise bañ ko joxoon sax 1 milliard la facturé woon, waaye ñoom commission ba nga xam ne moo yoroon liggéey ba mooy xoolal boppam seet nu mu jëndale boppam suuf si ak li ko taalibe def ba tax mu wàññi ko. Ba loolu àgg micropieux yi door am liggéey bi door maa tàmbali. Ñu liggéey te ñu liggéey ko ci lu ëpp 2 at, li ñuy wax gros œuvre mooy tabax bi lépp àgg. Muy loo xam ne itam ñañ ko liggéey, ñañ ko tegoon ci seen loxo wan nañ ci ak njàmbaar, ndax jumaa ji rëy na, ndax boo boolewoon Jumaay Tuubaa ji li nga xam ne mooy jumaa ju jëkk ji ak li fi Sëñ Abdou Lahad yokk lépp boo ko boolee Masaalikul Jinaan ko, kon loolu du liggéey bu tuuti. Te bu dee ci sigguwaay bi itam boo ko doon natt mën na ñetti étage ci kaw. Jëmmi tabax bi mu àggee nag diggante daaw ak ren ñoom ña nga ca finition yi. Finition nag, finition yi jàkk bokkut ak finition yi kër, ndax finition yi kër da ngay agsi seet faux plafond nga tàmbali, wala nga tàmbali karo, wala nga dem ci ministre mu defar la si bunt. Bu dee jàkk ji nag bokkut ak loolu, plan yi képp ña ci doon liggéey liggéey nañ ci at muy door noppi. Bi mu noppee léegi matagul 2 weer. Ci biir loolu itam dana bari ñu doon wax naan liggéey bi doxut te fekk dañoo demul ci liggéey ba, ndax boo fa rombee jàll doo xam ne ñu ngi liggéey ci biir, waaye fekkoon na miir yi ñu doon dagg ci biir ak finition ay fenêtre ba ci étanchéité bi biñ ko tàmbalee léegi ëpp 2 weer, bu fekkee àgg na day door toll ci àgg, te loolu lépp nit ñi xamuñ ko. Wàllu électricité bi tam ñoo ña ngay ca woon di liggéey ak yeneen jàkka yu ndaw yi ne ci ginnaaw mooy jullikaay jigéen ñi ak benn yeneen salle de prière yu ca ne. Ba fii mu ne lu ëpp weer bi nga xamee ne sëriñ bi joxoon na ndigal architecte bi di Maysa Touré ak Mbacke yu fay ma nga xam ne moom lañ jiite ci liggéey bi, ñu dem di waxtaan ak ñi war a def finition yi. Ginnaaw bi la ma sëriñ bi yebal jox ma ndigal ne naa fa dem soññ leen. Ba ma demee itam waxtaan ak ñoom xamal leen ni sëriñ bi yàkkamte liggéey bi ak ni mu bëgg ñu ubbi ko fii ak déwén. Ca lañ nekkoon, ma liggéey ci ak ñoom lu ma 7 fan ca laa nekkoon. Ñu jóge foofa dem Allemagne ci architecte ba nga xam ne moo ko doon defar, ñu cay liggéey, jóge fa ñoom ñu dem Maroc seeti naar yi nga xam ne ñoo war tàmbali décoration ba fii muy wax ak yéen daal xam naa lu ëpp 20 conteneur moom départ na lu ëpp 10 fan. Xamaguma ba xam agsi na ñoom déet nag, waaye bu agsi wut ci fi mu toll nii itam xam naa balaa mat semaine dana agsi. Kon loolu moom tàmbali la. Naar yi nga xam ñoo war a tàmbali décoration bi it bi ma ci mujjee xam dara ëpp na 5 fan, yëg naa ne ñu ngi Sénégal di waxtaan ak ñoom ngir war a tàmbali liggéey. Étanchéité bi itam bu ma mujjee laaj bi ñu bëgg a julli bu àggut itam la ci des bëriwul. Ñoom daal li ñu wax sëriñ bi jaam nag ak doog ak pexeem Yàlla ak dogalam, waaye li ñu wax sëriñ bi daal ne moom lañ fas yéene mooy nee nañ ko daal li ñaan mooy boo fay dellusiwaat déwén di gunge ñiy dem Màkka fas nañ yéene feex bi ubbi ko. Loolu ñu wax sëriñ ñu ngi leen ci ñaan rek suñu borom dimbali leen ci ba loolu àgg. Mu des itam wàllu université bi. Université bi itam sëriñ bi da ko wax, université ku ne xam na ne lu yaatu la, état ñu wut bitim réew ñu leen ci jàppale te yoonu murid bi waxe noonu, ndax sëñ Abdou Lahad daa wax ne mbañum yoon wi mooy tàllal sa loxo ku dul Yàlla.
Maddu yeddi li xayrihi indi junun wa qaada li xayral xalaali wal funun. Sëriñ Tuubaa loolu dafa bokk ci mbañam, mooy tàllal loxoom ku dul Yàlla. Bi muy santaane jumaay Njaaréem ji itam nett woon naa fi daaw lam ci waxoon ñëpp dégg nañ ko, mooy lépp loo xam ne sumbati ngeen ko muy lu mel ne néegu Yàlla bi wala lu demee, na ngeen ci sukkandiku ca la ngeen man ba fa ngeen manee la ngeen mënut ngeen laxasaayu wuti ko ci anam gu sell, te fu ngeen ci ngeen toog fa ngeen toog xaar fa sayaj'alullaahu ba'da usrin yusran. Loolee Sëriñ Tuubaa santaane woon nag, sëriñ bi fa su ko yéene wàcc mukk. Moo tax ci biir loolu ba mu ko santaanee nit ñi itam góorgóorlu nañ ci, ndax sëriñ bi ngi leen di sant, ndax ku ne xam na ne milliard léegi la yomb waaye du bu njëkk. Ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha bi muy seet bi muy santaane jumaa ji, ku ne xam ne jamono ji naqari woon na, tubaab yi teg ko ci condition yu méttee méttee, tàmbalee ci raay bi mu joxe 3000 nit, maam Cheikh Ibrahima Fall ci ñi ci ëpp li woon la, mu tànnoon ci mboolem këri yoon ak Cheikh si kenn ku ci ne joxe ay nit ñu liggéey ko ba raay bi àgg, ñu tàmbali jumaa ji. Waaye yooyu jamono xam ngeen ne xaalis yombutoon. Sëriñ bi nag laaj na fi daaw jéeg, laajaa fi daaw jéeg, waaye lu ci ne itam nee na bëgg dimbali nit ñi tax, waaye jox bi dafa jiitu laaj bi, ndax amu ci benn yoon boo xam ne sëriñ bi laaj na te la muy laaj yëkkatiwul xaalis bu bari boo xam ne mën naa sori ci liggéey bi ne maa ko ci tàmbalee. Nga xam ne bu laajutoon kenn itam balaa loolaa jeex taalib yi dinañ fi andi lu ko ëpp. Te loolu lépp itam Sëriñ Tuubaa li ko suñu borom defal mosu ko defal kenn, ndax koo xam ne li la nit ñi jox ku agsi dala ko jox boo ko lakkee sax baax na. Te sëriñ bi lépp lu ko nit jox balaa ma diir bu gàtt du fa am weer ci kër ga mu dajale ko yóbbu ko ci compte Sëriñ Tuubaa bi, ku vérifié li mu wax dangeen ko xam. Te compte ba mu koy versi kat fu ci ne ñetti signature ko fay génne, loolu ak maandu te mënu ko weesu. Kon ñoom li leen di dikkal xam nañ fa mu jóge, waaye xam nañ fi ñu koy defal nit ñi. Kon loolu itam ñëpp war nañ ko xam. Ñoo xam ne université boobu itam bi ko sëriñ bi santaane ña nga woon ca plan ya bi mu àggee léegi ëppagut 2 weer, plan ya ñàkk nañ ci lu ëpp 40 million. Jërutoon sax ma di ko leeral, waaye man mii maa ko joxe ci sama xaalis def ko addi Sëriñ Tuubaa. Ba mu noppee itam jébbal naa ko sëriñ bi di ca diglu ndigalam ba moom mooy xam kam koy sant ngir mu liggéeyal ko. Am na ci kenn ci kilifa yoon yi koo xam ne sëriñ bi jox na ko ci benn bâtiment muy Sëriñ Amdi Xadi Fall ngir mu war koo liggéey. Plan yi nga xam ne mooy yi ne ci biir moom lañ ko joxoon, mooy plan béton armé bi, waaye bu noppee mu daal koy tàmbali. Leneen la ca des itam sëriñ bee tànn entreprise ba mu ko jox mu liggéey ko, ndax ñun loolu waxtu wu nekk duñ ci dugg. Ndax ba ci liggéey bii bi ko sëriñ bi santaan dama ne ko woon li ma jàpp ne moo gën de, ndax ñëpp sa njaboot lañu, ñëpp ci am yéene, waaye li gën nañ ko teg ci loxo yi ay nit, tànn lu mat 10 nit, ñooña def ko appel d'offre ba nga xam ne ku ko gañe dañuy xam ne danga ko gañe ci yeyoo. Ba entreprise ba nga xam ne moo ko gañe di ko liggéey itam bi mu ko gañee fekk na xamuñ tuuti kenn ci kër gi, lépp itam ngir bëggul leer ak lu tegu ci yoon moo tax ñu def ko noonu. Ne loolu bu ko neexoon sëriñ bi seet ku ko soob mu jox ko, waaye comme xam ne ñëpp njabootam lañ ak bëggul leer moo tax mu doxale ko noonu. Kon loolu daal ci tënk lañ amoon ci luñ ci wax ak luñ ci leeral. Bu fekkente ne am na yeneen ñu ci war a leer la wala loo fàtte ñu fàttali ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.